Alquran, Alquran,
téere Yàlla bi.
Téere bi la Yàlla wàcce
si Yonen bi. Alquran, Alquran,
téere Yàlla bi.
Aha, téere bi la Yàlla wàcce
si Yonen bi. Ndik la moom yërmande la
ñeel jullit ñi.
Lamp bi gindina
xoolu jullit ñi. Alquran, Alquran,
téere Yàlla bi.
Aha, téere bi la Yàlla wàcce
si Yonen bi. Digle yi ak tere yi
moom la lamboo.
Képp kuy jullit ya
si nga bokku. Alquran, Alquran,
téere Yàlla bi.
Aha, téere bi la Yàlla wàcce
si Yonen bi. Jàng ko, xam ko,
lu walla si ñun.
Jëfe ko kon réew mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni bii yéen a ngi suivre, macha Allah, seen mbokk la, seen xarit DG Khalil Amar Gassama, DG wu Mousdalifa, Mahad Mousdalifa, Institut Mousdalifa. Institut Mousdalifa nag dañ leen andil ay programme yu am solo ci vacances yi. Comme ni ngeen ko xamee woon, chaque année daara vacances Institut Mousdalifa, ku nekk xam na ne am nañ ay clients yoo xamante ni dañ ñëw wóolu, chaque vacances ñu jox ñu seen doom. Ren nag dañ leen a bëggoon andil programme daara vacances bi ni ñu koy jëlee. Ren dafa wuute ak daaw ak yeneen yi fi passé, mooy que ne ren dañuy def sous réservation, maanaam nombre de personnes limité pour place yi. Daara vacances bi ren ñu ngi ko def fii Zac Mbao, ci côté Brioche Dorée Zac Mbao bi, juste ci pont Zac Mbao bi rek, cité Mame Siré 1. Pour daara vacances bi ren, comme programme yi fi doon jàng rek, fiqh, hadith, azkar, alquran ak formation éducation des enfants. Dañuy jël xale bu am 4 ans ba 15 ans, góor ak jigéen. Waaw, léegi nag pour fekkente ni réservation yi ni muy demee mooy ren dañoo dindi inscription bi. Ren 150 000 mooy nekk pendant vacances yi. Bu fekkente ni tamit da nga am nombre bu ëpp 3 personnes, mën nañ la ko defal 130 000 pour teggil la ci dara, ndax am na ñoom dañuy bëgg indi seen ñeenti doom wala juróomi doom, macha Allah. Léegi nag sous réservation bi ni muy demee mooy bu fekkente ni da nga bëgg sa doom ñëw jàng si, ñu defal la ko 150 000, mën nga joxe moitié loolu noonu mu nekk sa inscription, wala nga joxe lépp pour mu dugg. Parce que comme nombre de personnes, place limitée la, il faut que ñu xam personnes yi ñuy jël d'abord, parce que actuellement commencé nañ jël depuis ci mois bi mu jee, mois bi mu deewee nii ñu ngi jël. Ñaareel bi mooy comme niñ koy waxee rek, programme bi fii toppatoo bi baax na lool. Xale yi jigéen ñi am na ñu leen toppatoo, góor ñi tamit noonu. Te seen jàng bi aussi, macha Allah, am nañ ay ustaaz ak yaa sayda yoo xam ni ñoo leen di jàngal. Bu fekkente ne da ngaa bëgg am ay information yu leer ci daara ji, da ngay woote ci 77 813 26 67 wala 76 643 94 72, wala nga woote ci 33 870 19 72, 870 19 72. Numéro yooyu yëpp boo ci woote di nga jot waa Daara Mousdalifa pour la mémorisation du Saint Coran. Xale yi mën a tàggatu ci vacances yi, lépp loo xamante ni rëccoon na leen ci alquran, Mousdalifa dinañ leen ko defal bu baax a baax. Pour nag xale bi bu demee ba fii ñëw, yéen ak yéen lay indi jumtukaay yi pour loolu noonu. Képp koo xamante ni woote na pour sa doom ñëw fi rek, dinañ la gën a jox ay leeral ci xale bi yan bagage ay fournir, donte du bëri, pour 3 mois de vacances rek la. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.